Jamono ji réew maa ngi mel ni toq su bënn saañ ba réer.
Gis naa lu ni mel.
En tout cas, ci loolee sax la ñuy daal di ubbee li nga xam ne moo nekk suñu information. Ndeye, bëggoon naa sax maanaam comme kaw Farba bi moom, ça va prendre toute la journée. Ñu njëkkee ci ki nga xam ne moo nekk chroniqueur bi. Du ma ne sax man Assane Diouf, lan moo tax ma naan chroniqueur la? Man loolu jaaxal na ma. Ci Assane Diouf la ñuy njëkkee. Ni ki démb toog naa fii ne la Assane Diouf waa DIC dañ ko jëlee këram fajar ca Pantati. Ñu naan Assane Diouf lan la wax? Nga ne ma ñaari mbir moo mën a am. Soit mu nekk ci wàllum koppar te kenn dégg ko ci woon. Ñaareel ba, soit mu nekk ci li nga xam ne wàllum wax ju ñaaw. Te daanaka dafa mel ni supposition yooyu nga defoon nag moo ca daal di am. Moom Assane Diouf, ginnaaw moom jàkkaarloo ak enquêteurs yi, lañ koy toppee bokk na ci vidéo yi nga xam ne fësaloon na ko ba daal di ci tudd wayjuru Ousmane Sonko, daal di ci wax ay wax yoo xam ne daanaka du ma ko répété waat ci sama plateau. Waaye loolee daanaka moo tax ñu daal di woo Assane Diouf fa nga xam ne moo nekk yoon. Ginnaaw bi procureur jotee ci yooyu li vidéo, dana ko: "Assane, kaay kaay wax ma li nga wax ni fan nga ko teg." Moom nag assumé na, mais nee na maanaam montage bi ñu def ci wàllum vidéo yi ak yi ni mel, moom daal du ci leen xamul kan moo ko monté, waaye daal wax ja moo ko wax.
Intelligence artificielle, encore une fois intelligence artificielle. Bu ñu ko tuumaal, wax ja moo compté, c'est pas les vidéos, mais kaddu gi, parole bi mooy compté. Te moom voix am la, moom moo génne kaddu yi. Donc yoon yoon la mu saisir ko. Mais comme que assumé na, alhamdulilah. Mais gannaaw assumé googu mu assumé, am na ay daan yu ko ci war a fekk, parce que loolu daanaka diffamer nit ki la. Te boo nee diffamation, article 260 day daal di taxawaat, mu jëm 4 ans ba 2 ans. Et j'espère que cette fois-ci yoon dina appliquer li nga xamante ne mooy liw yoon wax, maanaam li ñu teg ci atu kaso. J'espère que wala ci weeru kaso, wala ci jour kaso. J'espère que cette fois-ci daañu ko appliquer ci ki nga xamante ne mooy Assane Diouf. Léegi damay ñëw ci Assane Diouf. Kii Assane Diouf?
Kii Assane Diouf?
Je me suis dit que c'est un insulteur, benn saagakat, benn waxukat lu ñaaw, benn lu fekkee fu ñuy waxee lu baax du wax lu baax, du ànd ak ñuy wax lu baax. Le pourquoi Assane Diouf, ci lañ ko gënoon a xamee mooy ca toog extérieur di saaga. Moo xam amul saaga yi nag, amul limite, ku mu neex la doon saaga te dara du ko ci fekk. Léegi nag saaga yooyu mu dem ba jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy Macky Sall. Léegi Macky Sall, comme kay moom régime moom dañ fay nekkee woon régime boo xamante ni ku jël kàddu moom dafa ragaloon ay wax, ay waxu ginnaaw, ni Ousmane Sonko di dékkoo waxu ginnaaw. Am ci ñoo xam ne dañ leen daan woo, di leen jox xaalis, ñu ëlbati wax ji. Léegi nag moom mii da cee bokkoon ci gars yi Macky Sall yi nga xam ne dañ leen a corrompre, ci la bokkoon moom Assane Diouf, ba tax mu daal di noppi. Léegi moom noppee ñëw Sénégal. Mu xëy tëjoon nañ ko fi kaso, jug ñëpp jug xeexal ko. Mu ñëw Sénégal, yëkkati ay kàddu yu ñaawa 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 ñaaw. Yàgg na ko yëkkati nag, bësam da doon doog a ñëw muy démb. Muy Assane Diouf, ku ko xam ci wax ju bon nga ko xamee, ku ko xam ci wax ju dul dëgg nga ko xamee, ku ko xam xam ko ci wax ju ñaaw. Te nag as nit, rawatina nga nekk jullit, dafa am ay kàddu yoo xamante ne boo ko meloo rek, dootul la Sénégalais yi jàppee wuñ ko nit, jàppee wuñ ko nit ku sedd, jàppee wuñ ko nit ku am xam-xam, mais leneen lañ ko jàppee lu dul nit.
Te ko wax danaan la Assane Diouf dafa ñaaw làmmiñ, kaddu yi muy yëkkati teggi newul. Te daanaka sax moo lan moo tax ñu daal di koy convoqué. Ñu bëri ne woon nañ saaga yi muy saaga la. Tey jii Assane Diouf moo nekk kan ba ko mu neex mu saaga, lu ko neex mu wax, rawatina gouvernement bi fi nekk. Mu mel ni nag tendance bi dafa daal di renversé wu, comme ni nga ko junjee léegi. Ci régime Macky Sall wax na fi yeneen yoo xam ne yu raw yi mu wax. Waaye tey aussi terewul ne mu ngi continuer di wax. Ci campagne électorale yi ñu gis ko mu ànd ak ki nga xam ne moo nekk l'ancien maire de Dakar, Barthélémy Toye Dias. Gis nga lim ci doon defaat. Gis nga wax yi mu ci doon waxaat. Ñu naan Assane Diouf kañ la nekk politicien? Assane Diouf kañ la dugg ci wàllum politique bi? Ba tey jii nag fi mu atterrir mooy yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci deru Ousmane Sonko di premier ministre, waaye yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci deru ki nga xam ne mooy wajuru Ousmane Sonko ak yeneen xeet yi ni mel. Wax na sax ba wax ci li nga xam ne moo nekk cadre 1000 milliards gi, ne gouvernement bu yees bi dafa jël alalu askan wi di ko jox ay partisans, di wax loo xam ne du dëgg, ay kàddu yu ñaaw ñaaw yoo xam ne ñun duñu toog fii di ko répété. Waaye Assane Diouf, ndax tey ji yoon lan la war a mën a dogal ci moom? Ndax dañuy appliquer article bi? Ndax ndey ni ki démb, commentaire yu bëri ñu ngi naan on a une justice faible. Nga toog fii ne ma temps justice ak temps wu ñun suñu temps bokkul. Mais lii ñu gis actuellement ci justice bi, ndey, bu continuer, ndax ñu bëri tey jii duñu weddi yoon?
Ankay, nit yi commencé nañoo désespéré. Parce que yoon, wax dëgg Yàlla, procureur bi bu ñëwee sukkandiku ci ay article pour wax ni nañ ko tëj tant de mois.
Tant d'années. Donc neewoon naa la juge bi moo yor dernier mot bi, mais juge bi aussi moo ñu war a dimbali, parce que tey jii nii, Umul Xayri, mënuñu nekkoon ci benn dëkk boo xamante ni dañ doon wax justice, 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 te dëkk boo ci génnee justice, lu ci desati?
Dara du ci des.
Parce que justice moo tax nit di ragal, justice moo tax nit ki di jomm, justice moo tax tey jii su ma la bëggee saaga en direct du ma ko mën, su ma bëggee saaga Assane Diouf en direct du ma ko mën, parce que lu may tënk, justice daf koy tere, yoon daf koy tere. Léegi nag yoon boobu bu demee ba nangu diffamation, yoon boobu bu nangoo demee ba nangu injure publique, dañ naan ban yoon la ñu nekk? Am na si sax ñu naan est-ce que du ñu jëliwaat Mamadou, je sais pas, mooy juge bi nekkoon deuxième cabine rek, Mamadou Seck, nga xamante ni moo yoroon deuxième cabine, une, deux, trois, mu mettre la sous mandat dépôt, yóbbu la. Moo condamné ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, moo condamné ki nga xam ne mooy le président Bassirou Diomaye, moo condamné ki nga xamante ni mooy El Malick Ndiaye, moo condamné ki nga xamante ni mooy Adama Amadou Ba, moo condamné waa pôle autonome de Dakar, moo ñu condamné ñun nii, moo condamné ki nga xam ne mooy Pape Abdoulaye Touré, moo condamné ki nga xam ne mooy maire Amy Dia, mooy condamné, moo condamné, moo condamné. Daanaka dossier politique yépp ci loxoy Mamadou Seck la jaaroon, mooy dossier bi nga xamante ne moo yoroon deuxième cabinet. Ñu naan est-ce que duñu indiwaat Mamadou Seck? Parce que tey bu ñu demee ba am justice boo xam ne dañu ne dafa faible devant ñi nga xamante ni ay malfaiteurs lañu, devant ñi nga xamante ni ay sàcc lañu, devant ñi nga xamante ni du ñu def lu dul di def ay diffamation, di def ay injure publique. Donc bu demee ba faible ci seen kanam, je me suis dit que ne Oumou Khayri, ñoom justice war nañu xoolaat seen bopp, war nañu réuniraat seen bopp. Démb dama am ko ma doon waxtaanal, mu ni ma justice actuellement, est-ce que nekkul di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy saaga ak di xas, woo leen, napp leen ci ruq, jox leen avertissement, bàyyi leen ñu ñibbi? Je dis non. Justice bu nekkee ni dafa jàpp ñii nga xamante ni ay association de malfaiteurs lañ, ay sàcc lañu, ay waxkatu lu ñaaw lañu, ay saagakatu premier ministre lañ, ay saagakatu le président lañu, ñu woo leen ba ñu ñëw, ñu ni leen waaw, avertissement laa lay jox, bul ko defaat, soo ko defaatee dinaa la tëj. Man ni je dis non. Bu boobaa nañu génnewaat kaso bi yépp, nañu génnewaat nañu tëj ci kaso bi yépp, jox leen avertissement, parce que da nga siy gis nit ko xeex këram, xeex ak wujjam, xeex ak magam, xeex ak rakkam, ñu jël ko tëj ko ci kaso bi sans pitié, 2, 3 voire 4 mois. Témoin oculaire laa ci li ma lay wax. Nekkoon nañ ci kaso bi, xam nañu problème yu bëri lu fa indi nit. Da ngay gis nit ko xeex xeex ak rakkam, ñu yóbbu ko ci kaso bi, tëj ko 3 mois. Mais pourquoi nit ko saaga état ñu war koo mën a avertir? Man dama ne waruñu ko avertir, waruñu leen jox benn avertissement. Bu fekkee ne nag état justice su léegi bii day woo nit ni ko jox naa la avertissement, bii mooy sa dernière chance, boo waxaatee di nga dem ci kaso bi. Nañu génne kaso bi yépp, nañu génne ñëpp, ñu jox leen avertissement, ñu ñibbi seen kër. Ni leen boo leen ko defaatee dinañ leen teg lii wala dinañ leen teg lii wala dinañ leen teg lii. Justice warul négocier, justice warul avertir, parce que da nga tooñ. Te justice ki mu fi nekkal mooy ki ñu tooñ. Te ñiy tooñuñu personne ordinaire, ñi ñu attaqué mooy état. Ma jox la benn anecdote, Umul Xayri. Ousmane Sonko, ba ñu ne dafa diffamé Mame Mbaye Niang, ñaata nit ñoo ci ñàkk seen bakkan?
15.
15 personnes. Te Mame Mbaye Niang ministre la woon. Ousmane Sonko moo ko gën a kawe. Ousmane Sonko premier ministre la. Premier ministre la. Te Mame Mbaye Niang, ba mu jàppee ni Ousmane Sonko da ko diffamé, dañu dem ci yoon. 15 personnes ñàkk ci seen bakkan. Am ci ñuñ ci emprisonné. Am ci ñuñ ci dóor ba ñu ñàkk seen cër. Mais justice bu fi taxawoon am fullaak fayda gu toll ni ñu jàpp ni Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko da ko diffamé, ba ñu yóbbu ko ci kanamu yoon. Ay nit dee si, ay nit ñu tëj leen si, ay nit ñu dóor leen si. Mais justice boobu, pourquoi mënta appliquer bu ay Assane Diouf miy taxawee di indexer le premier ministre, di wax ak le président, di wax ak yenn ministres yi ku si mel ni Abass Fall? Mais pourquoi yoon boobu mënta taxaw tranché?
Bëgg nañoo xam lu tax.
Lu tax? Wala yoon bële dafa gën a sérieux yoon bi, wala yoon bële dañoo gën a xam àqu premier ministre, wala yoon bee dañoo gën a xam àqu ministre, wala yoon bee dañu gën a xam àqu député? Le pourquoi, lan mooy problème?
Ndax amul yi tamit lu ñuy sóoraale?
Pour non, justice warul sóoraale, Umu Xayri. Justice, xam nga lan la war a def? Objectif, jub, taxaw ni règle, amul papa, amul yaay, amul maam. D'ailleurs loolu moo tax doo juger. Yow boo nekkoon juge, amoo droit juger sa papa, parce que maanaam yërmande googu ñu ciy bëgg, yërmande googu di si am la warul am si justice. Ba tax yow waroo juger sa papa, waroo juger sa yaay, waroo juger sa mag, parce que justice dafa war a doxee sans pitié.
Man nag, bu nekkee ni dañ leen a avertir, da ngaa jooy, da nga baalu ak ñu baal la. Je me suis dit que ni dañu war a génnewaat kaso yépp.
Ñi nekk ci biir kaso.
Ñi biir nekk ci biir kaso yépp la ñu war a génnewaat, ni leen nag may nañu lii chance, nee nañ leen bii mooy sa dernière chance. Soo defaatee dara, dañ lay yóbbu ci kaso bi. Nañu génnee ñëpp, wax leen loolu.
Ñu génne.
Wala justice daf fi nekkal ku siiw ñu baal ko. Ku siiwul, kenn xamu ko, boo tooñee ñu yóbbu la ci kaso bi. Loolu du justice. Ñii dañ leen a war a teg ci yoon, dañ leen a war a teg ci yoon. Premier ministre du moroom, Du n'importe qui, institution la.
Du n'importe qui, oui.
Le président de la République du n'importe qui, institution la. Bu ñuy wax, dañu war a mesurer seeni ay kaddu. Mu ñëw ci Assane Diouf. Li mu wax, bu nekkoon beneen dëkk la ko waxee, rey nañ ko bu yàgg. Je m'explique. Li mu wax Ousmane Sonko, je sais pas ndax internet yi dégg nañu ko wala dégguñu ko. Li mu wax le premier ministre Ousmane Sonko, bu nekkoon ci beneen institution lañ ko waxee, taal doon nañ ko bal bu yàgg mu dee. Te yàgg naa wax, maa ngi lay wax ci élection législative yi. Nopp ay kàddoom sama nopp. Mu ni Ousmane Sonko, yéen a ngi koy campagnal, yéen a ngi daw Safa ak Marwa pour mu am majorité Assemblée nationale. Actuellement Ousmane Sonko mi ngi hôtel ak ku ñuy woowee, je sais pas tur bi dama ko fàtte. Koo xam ne ak Gambien la. Wan naa la vidéo boobu li la déggal kii li muy wax.
Assane Diouf li muy wax.
Loolu rek waroon na tax ñu teg ci loxo Assane Diouf. Defuñu ko, mu continuer di foncer, di foncer, di foncer, ba tey muy woowee ay premier ministre jeeg. Jeeg du moom moo ko fi njëkk a woowee jeeg de, du moom de. Bougane wax na ko, ñun ko ndax xam nga sa bopp, yow xool nga sa bopp, comparé yow ak moom. Donc loolu yëpp, laisser aller bi moo bëri umu xayri ci justice bi. Laisser aller bi dafa bëri.
Nee nañ justice bi dafa clément de trop envers ces personnes.
Amul clémence. Nañu appliquer les articles, nañu appliquer article yi. Mais lan moo léegi kon xanaa ñoom ñi doon jàng article, ñi doon jàng loi yi, jaratul ñuy jàng loi.
Article yi lan lay
Article lu muy jëriñ fi ñu toll ci réew mi? Ay juriste ju fii jaratul ñuy jàng article, jaratu ko. Ay juriste cuun jaratu ko. Ay avocat, ay maître jaratul ñuy jàng article. Parce que bu ñu demee duñu appliquer les articles, ban sens la am? Ci dëkk yoon la ñu nekk. Il faut que ñu appliquer les droits wax. Te nag man jàpp naa ni moom mii di Assane Diouf, tey bu ñu ko bàyyiwee non, nit ñi dinañ jël beneen tournure, dinañ génn nag fajal seen bopp. Parce que bu fekkee ne amuñu justice bu mën a régler les choses, ñun ñii daañu jug régler mbir mi. Te yaakaar naa ne justice régler ko mooy gën a sedd nit ñi régler ko. Parce que boo gisee nit rey nit, justice gaawantu yóbbu ko kaso ba, dafay bañ famille ñooñu fayu. Léegi nag bu ñu demee ba nit ñi taxaw ni dañuy fayul seen bopp, y a problème. Oumou Khayri, Assane Diouf warta génn ci kaso bi tey. Adama Fall mi woon démb waru woon génn ci kaso bi.
Waaye terewul na génn na.
Bougane Gueye Dany warul woon génn ci kaso bi. Kader warul woon a génn ci kaso bi. Cheikh Yérim Seck warul woon génn ci kaso bi. Qu'on se dise la vérité, kenn ku ci nekk état nga diffamé. Te état dafa am luñ ci wax. Diffamé nit ordinaire rek am na luñ ci wax, rawatina nga diffamé état. Kon nag nañu dimbali si ñii di wax lu ñaaw, di teguñu ko si ay benn preuve. Amuñu benn fuñ ko wékk su dul lu dul bañ état, bañ seen premier ministre, bañ seen réew. État nag moo ñu mën a dimbali si lii. État nag bu ñu dimbaliwul, ah, nit ñi dinañ jóg dimbali seen bopp de, te loolu dañ koy tere si réew mi. Ne état xoolaat liggéeyam. Baax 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 ak nan boo leen appliqué dañu naan da ngeen a nekk de, mais nañu fayu.
Dañuy fayantoo.
Mais lii du fayu, lii réglé la.
Acharnement la.
Tout le temps man la compte dañ koy réglé, mais ay nit yu wax ñaaw dañ leen di réglé, teg leen si axe. Fi ñu toll nii nag, Oumou Khayri, wàllum état, wàllum justice, man dama siy neutre, parce que su ma si waxee mën naa si wax lu ëpp, te sama xol dafa jeex ci ñoom, pour dire la vérité. Sama xol dafa metti ci ñoom. Te li ma si nekk nii ci lu metti, loolu la suñu bëri di dund. Donc nag ñoom ñoo mën a dimbali askan bi. Li tonton Fall di wax, aidez-nous à vous aider, jàppale leen ñu ngeen teg ñii ci yoon, ay saaga yii, ay association de malfaiteurs yii, ay sàcc yii ci réew mi. Mais yéen a ñu ci mën a jàppale. Tey mënuñu njort ni sa Farba bu demee ñu bàyyi ko mu ñibbi. Mënuñu njort loolu. Comme que Adama Fall mi taxaw défier dat ni ki may jàpp Ki may tëj kaso, baayam juddoogul. Adama Fall loolu la wax démb de. Ki ma nar a tëj kaso, baayam juddoogul. Te ku may tëj kaso, sa loxo dina takk deret. Maa ngi dem, maa ngi ñëwaat, dem ñëwaat.
Yu ni mel sax, yu ni
Luñ si mën a jàpp, dem ñëwaat.
Oui.
Luñ si mën a jàpp.
Lu ni mel sax daanaka Adama Fall yàgg nañ ko gis muy wax genre de propos yooyu, ñi naan lii lu yàgg la, ñi naan lu yàggul la, ndax Adama Fall yi tamit dafa am fenn foo xam ne daal dina koy toll ci nguur ba tey jii boo xee yenn propos yi dara du ko ca fekk. Comme ni mu ko waxee woon, bu ma demee dinaa ñibbi si ñu ne loolu yàggoon na, loolu amoon ci li nga xam ne moo nekk daanaka régime Macky Sall lañ mënti wax. Mu mel ni wax jooju ba tey nag mooy daal di continuer ci li nga xam ne moo nekk ak justice. Ndax chroniqueurs yi dafa am yenn ponk yoo xam ne dañ koy xamal nguur? Ndax chroniqueurs yi dañuy am yenn wax yoo xam ne tey ji buñ ko waxee dara du leen ci fekk? Ndax dafa am lu ñu xamal nguur wala ndax dafa am lu ñu xamal justice? Nday y a tant de questions yoo xam ne sénégalais yi dañ ko daal di samp jëmale ko ci wàllum justice bi. Ndax bu yàggee désespoir du am?
Mais désespoir am na, commencé na am. Am na si ñoo xamante ne amul, qu'on se dise la vérité, commencé nañu désespérer ci réew mi, commencé nañu désespérer ci justice bi, parce que tamit mënuñu nekk ci réew moo xamante ni ku mu neex wax lu la neex, def lu la neex, saaga ku la neex, ñu daal di ko jël valider ko, valider diffamation ak injure publique. Ah, ñu si bëri ñoo yey réglé nag. Man mii si laa bokk, parce que man nee naa la justice bi moom fi ñu toll xàmmeetuma ko. Jox nañ leen seen indépendance ba tax amul xayri ñu jàpp ni bu ñu tëjee ñii saagakat yi wala xaskat yi, dañ leen di saaga wala dañ leen di xas. Justice warut a doxee loolu. Nañu tranché, wax dëgg nit ñi, nañ ñu wax lan moo nekk si biir justice bi. Bu fekkee ne dañoo négocier ak ñoom, ñu wax ñu. Bu fekkee ne dañu leen di baal, ñu wax ñu. Bu fekkee ne dañu leen di def avertissement, nañu génne ñu nekkoon ci kaso bi yépp, jox leen avertissement, ñu dellu seen kër. Ku defaa ñu tëj la. Man daal loolu laa si am. Justice bi na xoolaat boppam, parce que ñëpp loolu la ñu wax, na justice xoolaat boppam, na justice xoolaat boppam encore une fois.
Na justice xoolaat boppam. Ginnaaw ba nga xamee ne moom Adama Adouche Fall, la mu fi yëkkati comme ay kàddu yëpp terewul ba mu demee yoon da ko daal di bàyyi mu ñibbi. Juge bi daal di koy teggil li nga xam ne moo nekk yooyu la accusation ñu tegoon ci moom. Tey ji nag Assane Diouf yi tamit nekk ca la nga xam ne moo nekk loxo yoon, ginnaaw kàddu yu ñaaw yi muy xam ne yàgg na ko di ko yëkkati, yëkkatiwaat ko teg ko ci ñi nga xam ne ñoo jiite mim réew. Nan la justice di def ak ki nga xam ne moo nekk kii di Assane Diouf? Ndax da koy daal di téye wala ndax da koy bàyyi mu ñibbi? En tout cas laaj bu am solo la.
En tout cas su ko bàyyiwee mu ñibbi moom, ñun dinañ jóg. Su ko bàyyiwee mu ñibbi, askan bi dinañ jóg, parce que gis nga, qu'on se dise la vérité, am na yoo xamante ne xayri justice moo si mën a jàppale Ousmane Sonko, jàppale si famille Ousmane Sonko, parce que tamit neexul nga nekk opposant, ñu lay wax lu ne ba nga nekk au pouvoir, am lu la yoon may, ñu continuer di la saaga, di saaga sa famille, di wax lu ñaaw sa famille, di la ko wax yow ci sa bopp. Am na yoo xamante ne xayri dafa neexul si xol. Tey kenn ku ci nekk nit nga. Président nit la, xol la am ak xëtër. Premier ministre nit la, premier xol la am ak xëtër. Mais mënutul fu ñu toll Ousmane Sonko di dégg ay Sweet Beauté, Ousmane Sonko di dégg ay Adji Sarr. Gis nga dossier Adji Sarr, képp ku ci waxaat dañ la war a teg ci yoon, dañ la war a yóbbu ci yoon. Gis nga Assane Diouf mii, dama ne lii justice def da koo yéex a def, mais justice boo xamante ne xayri bu la jàppee ba ñëpp ñi jàpp nañ la, mu bàyyiwaat la nga ñibbi tamit, ban sens la am? Ban sens la am?
Doy na waar en
En tout cas justice daal moo ñu mën a dimbali si lii. Nit ñi jaaxle nañu, nit ñi xamatuñu fu ñuy teg seen tànk, te ñoom ñoo war a dindi nit ñi nag. Justice nañu expliquer lan la. Ñaari mbir yi moo mën a am: soit da leen di avertir, soit ñu baaluñ. Mais mënuñoo nekk si dëkk boo xam ne ku baalu ak ñu bàyyi la nga ñibbi. Loolu dafa mën a ne. Bu fekkee ne da leen di jox dernière chance daal, man justice mënul jox dernière chance ñii siiw, bàyyi ñi siiwul. Bu fekkee ne day jox ne dernière chance, nañu fi de kaso yépp ba leen ñu ñibbi, jox leen dernière chance. Man loolu laa wax. Justice bu nekkul fi ku siiw ak ku siiwul, yoon yoon la. Ki fi nekkal mooy ki ñu tooñ. Donc nañu appliquer li lu règlement yi wax, nañu appliquer article yi. Bu fekkee ne nag appliqué wuñu les articles, bu kenn jàngati article jaru ko. Nañu dem ku ñu yóbbu, ñu xam ne buñ la bàyyee, ñu xam ne bàyyi nañ la. Tey Farba Ngom mii sax mën nañ ko bàyyi mu ñibbi. À tout moment mën nañ leen a bàyyi ñoom ñëpp ñu ñibbi.
Ah, bàyyi ko mu ñibbi.
Ah, mais luñ commencé gis nii, luñ commencé gis Farba sax mën nañ ko bàyyi mu ñibbi. Ah, vraiment xamatuñ lu ñuy def.
En tout cas on se pose la question, lan moo am exactement? Ndax dafa am loo xam ne dañ koy nëbbalee sénégalais te ñun ñëpp war a xam te dañoo soxlaa xam. Kon nag justice nañ ñu wax ana lan moo xew, même si bu fekkee ne temps justice bokkul ak temps normal comme ni ko gars yi di waxee, waaye lu mu ci mënti doon it, saaga président de la république wala nga saaga le premier ministre, rawatina mboolem état bi, ah loolu tamit jar na laaj. Waaye Ndeye Astou, ci justice boobu la ñuy daal di des. Tey nee naa leen journée justice la, journée yoon ak yoonal la, ak le dossier de Mouhamadou Ngom, ñu gën koo xam ci Farba Ngom. Ndeye, ni ki ay weer ci ginnaaw la ñu daal di yëkkati dossier bi.
Oui.
Ginnaaw coow li fa mu tàmbalee, dañoo njëkk a génne ak communiqué.
Ñu daal di ci bind Farba Ngom, ñi naan am na signature, ñi naan amul signature, ñu naan authentique na, authentiqueul. Ñu xëy le lendemain gisaat beneen communiqué, ñu daal di firndeel carrément que ne maanaam coowalum 125 milliards yi ñu waxoon fee te mu am turu Farba Ngom, gis nañ beneen communiqué boo xam ne tuddul Farba.